Ci nuyoo bi ak siyaara bi Sëñ Sidil Muxtaar ak rakkam yeeg doom yeeg ak seex si fu ñu mën di nekk rek ak taalibe yi, di leen ñaanal ñu fekke ko ak jàmm. Xam naa kon Sëñ Fallu, li ñu war a waxtaanee lu am solo la. Jombul discours bi màggal gi yaakaar naa wéet na ci. Jirim, jirim ak màggal gi. Yaakaar naa loola boo ko dee wax day mel ne kon yaa ngi wax kon jirim ak Sëñ Tuubaa. Ndax bayit wa kon wal tubashir bi yataama jamian ansihim bi abaahum kulla hiini. Kon suñu borom yàlla na nga bégal ab jirim, jirim yëpp moo xam fu mën di nekk. Sëñ Fallu Njaay li ngay wax ne ab jirim du doon lu may ab julit ndax fitra ba tax. Kon suñu borom na nga ko bégal fu mën di nekk ak ci waxtu tuune ba fàtteloo ko ndeyam ak baayam. Yaakaar naa kon koo ka wax loolu la kon jox na ab cër bu mag ci màggal gi, jox na ko ci ab jirim. Yaakaar naa ko kon ci waxtaan wi buñ ci duggee dana gën a leer. Bismillah.
Jërëjëf Sëñ Moustapha, kon ci ubbi bu am solo boobu, comme ni nga ko waxee rek, bis bi bayit bi nga junj sànq muy wal tubashir yataama jamii'an ansihim bi abaahum kulla hiin. Dëgg la, maanaam tomb bu mën nañ tomb bu yees la sax, ndax néewaana yaakaar naa ñu traité tomb bu mel nii, rawatina ci occasion bu mel nii wala xew-xew bu mel nii Magal Tuuba. Waaye dama ragal ne bu ñu ne wal tubashir, Sëñ Moustapha, baatu bushra rek mbégte. Xam nga ku ne cant xel dana dem ci luy mbégte. Ndax bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ci la dàkk ni mbooleem li nga xam ne nii man moom laa doon sàkk ci sama borom, suñu borom bégal na ma ci bis bi nii moom ci maa ci jot. Kon bu Sëñ Tuubaa ñaanee ni wax nag ma def may mbégum jirim yi, maanaam jirim bu ma xam na fàtte ni ñàkkoon na ay waajuram. Kon ragal naa bis bu mel ni ñëwee danañ gis ni kon bisub jirim lañ ko war a tudde, ndax bis gënu koo màgg ci moom ci ak wàll. Ci biir loolu nag lañ gis ne kon mbirum Sëñ Tuubaa lépp ay day mel ne forme ñaan lay doon, waaye day mel ne ñaan gi ab woote la ci taalibe yi ngir nañ ñoom jóg jéem a jëmmal loolu ci kaw suuf, ndax njariñ la ci tey laata ëllëg di ñëw. Te li ñu faral di wax mooy Sëñ Tuubaa lépp lu ñaan suñu borom, suñu borom nangu na ko laata mu koy bind. Kon da koy bind ngir sant Yàlla suñu borom ngir ak ñaan day ak jaamu Yàlla boole ci. Kon loolee ñun gis nañ ni kon bu agsee war nañ laat xool suñu bopp di natt nag fan lañ toll ak ci liggéey boobu. Kon alhamdulilah rabbil ñuy sant Yàlla bu baax suñu borom bi nga xamee ne tey jii suñ doon wër tey ni luy jëmmal loola ci biir Touba wala ci biir Sénégal wala ci biir njàngam Sëñ Touba, dañ ne béy wi kat am na lu koy jëmmal Sëñ Moustapha. Loolu loo ci kàddu ci yëkkati.
Ci xam naa danaa fi sax poroxlu ci dama dégg ci am ñu fan yii kuy wax naan Sëñ Tuubaa day moom bu dee ñaan, maanaam Yàlla may na ko ba noppi, waaye nag ak toroxlu la. May déet, Sëñ Tuubaa ab jaam la, day saraxu di yalwaan, ka koy may du force ca moom muy suñu borom, tawhiid la. Waaw, wéetal Yàlla gi bëggoon naa mu leer foofu. Kon nag ci yaakaar naa xam nga waxoon ne Sëñ Tuubaa ca njaareem beraloon na ajjuma muy bis bu tedd, beral koy nag jirim yi. Xam nga am naar mas na koo dajeeg moom ca buntu jumaa ja, jàkka ja, ne ko sëñ bi de man de dañoo wax ne aw ma baay. Sëñ bi ne ko su bis pencee may sa baay. Xam nga kon ko an sihim ja dikk na kon. Maanaam bu sara bi doon wax dikk na mbég. Bégal na ko mbégte moo xam ne yaakaar naa ku amoon baay ba seen ñàkk ko keroog. Kon nag maanaam Sëñ Tuubaa ak jirim. Ginnaaw bi bisu àjjuma ma jooju da ko jagleeloon jirim yi, di leen berndeelal ci loxol boppam. Ku ne xam na ne loolu tedd na lool. Foor na, yombut. Sëñ Tuubaa kon to maanaam pratique boobu. Xam nga bayit wi wax la joo xam ne théorie la. Waaye pratique bi nag mooy jëf ji mooy Sëñ Tuubaa moom defal ko boppam ci ay loxoom. Yaakaar naa kon day loolu bépp taalibe, taalibe nag ñëpp la. Man xawma sëriñ ko donga ko taalibe, taalibe mooy ñëpp rek. Ku soxlaal Sëñ Tuubaa ku ne war nga koo nekkal ca loola. Yaakaar naa day tey jii buñ ne woon day tey de, ñu ne kat xalifa général des mourides day tey jii dana recevoir jirim yi. Nañ jël 100 jirim, 50 jirim ñoo xamante ne ñooy représenté jirim yi ci islam bépp wala ci adduna bi yëpp.
Mais nag daal day jëmmalaat bisu àjjuma boobee.
Mi ngoog nga xam ne kat bisu àjjuma ba te muy màggal ga boole ca.
Boole ci. Tey moom comme daal bisu àjjuma ko dàkkoon di leen ci berndeel moom. Màggal tam bernde gën ci ràññi ko. Kon ragal naa màggal ak see jirim ñi war nañoo yëg bernde ba jàpp ne bis bi moo tax Sëñ Tuubaa.
Mi ngoog ci nga xam ne ginnaaw màggal mbégte la. Yaakaar naa bégal mag sax baax na. Waaye bégal ab jirim a ca gën a foor na xanaa.
Dëgg la, sikku. Waaw.
Koo xamante ne kat lam ñàkk dootu ko amati. Sëñ Tuubaa ne ko maa lay wuutu foofa. Kon tey ñu ne xalifa général des mourides tey moom maanaam naa léegi li muy xat xat ci bisu magal gi joxe na 30 000 wala 15 000 yoo xam ne jirim yi la ko jagleel. Yëkkati de ay teraanga jox leen ko ci loxo boppam. Loolu lu ma ci jublu bu ma nee xalifa général des mourides mooy kon bépp sëriñ, bépp kilifa, bépp borom xaalis, bépp ab donga, noo ko foo ca toll ci ca mën nga defee ko ci ko ni. Yaakaar naa loolu kon foofu it maa ngi fi borxal lu am solo mooy kaso yi. Ansihim ja abaahum. Xam nga maanaam léegi fàttaloo leen seen wajur. Kan ca kaso ba gisul wajuram.
Atteb jirim la yor.
Jirim la.
Atteb jirim la yor, dëgg la.
Kooko ci kon maanaam léegi kat war nañu bernde yi, bernde xam-xam yi, bernde ruu yi ak bernde biir yi, ak bernde col yi. Waroon naa fekk ñeneen ci kaso ba maanaam ñu xam ne magal am na. Ndax sunu mbokk yi ñi nga xam ne bokkuñ ci diine ji ña ngi leen fay fekk ci seeni feet. Kon nag noonu magal gi noonu it wax dëgg Yàlla ku mel ne maanaam Cheikh Bass am na jubal bu déggee loolu mën naa am dana ca mën a def dara. Waaw,
Waaw, jërëjëf si Moustapha ci leeral bu am solo boobu. Comme li nga wax rek moom bisu mbégte moom mën nañu bu ñee bernde, bu ñee cant laa bëgg wax, bu ñee cant rek kon mel ne mbégte ak cant am nañ lu leen lëkkale lu am solo doole lool. Bernde gi nga xam ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daana ko defal boppam ci ay loxoy boppam bisu ajoom yi nga xam ne mooy sangu bis di ko jagleel catégorie gii ci biir askan wi nga xam ne man ñoom ñoo dëxëñ ëllëgi askan wi. Ndax jirim suñu borom da cee ëm dëxëñ lu bari, ndax bu seetloo Yonent bi alayhi salaam nga xam ne mooy ngën ji bindeef, suñu borom ab jirim la ko defal.
Sukkur.
Suñu sa loolu nga wax sànq Sëñ Tuubaa waxoon naal bi ne ko ndax man nag naa ne bis ne ma doon sa baay. Loolu dafay jëmmal la Yonent sallam waxoon xale boobee ca bisub iid ga. Ba mu ñëwee xale yi di jooy ba Yonent bi ñu sant laaj ko ni ko waaye an looy jooy, mu ne ko man sama baay dañ koo dafa faatu woon wala dafa shahiidoon ci xare bi doon xeex Yonent sallam, moo tax bis bi tey sama mbokk yëpp wala sama moroom xale yëpp am na luñ bëgg, am luñ sa baay, man awma ko. Yonent bi ne ko ndax doo du la neex wala ndax doo bëgg man ma doon sa baay?
Oh.
Fatima nekk sa mag.
Oh.
Kii nekk sa Xadija nekk sa yaay.
Nekk sa yaay.
Kay.
Oh.
Daal daw yokkatam yéen ñu xam nga loolu moo may mbégte. Ragal naa suñu saa mooy indi baatu waltu mooy indi bisu bernde bi.
Bashir
Kon lii bis la boo xam ne tey buñ déggoon dëgg-dëgg wala ba buñ gënee bàyyi xel laay wax sax, war nañu xool joxoñ tomb bii. Waaw, lii ñor Sëñ Tuubaa ba mu bind ko boppam, ñor Yonent bi alayhi salaam ba mu wax ci kàddoom gu siiw ga, maa képp kuy taxaw jirim ëllëg àjjana nii sama ñaari baaraam yi fu ma toog nga toog, fu ma dugg nga dugg fa. Comme ni ko sama taxaw di waxe te xam ne fa Sëñ Tuubaa nekk Xaadimu Rasuul dafa sori, ma fi Yonent bi salaam nekk Sëñ Tuubaa dafa sori.
ma fa Ma fa kay.
Kon jëmmal bëgg-bëggam fexe ba loolee am loo ragal naa war naa doon yittee bépp ab jullit, rawatina ab taalibe boo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa. Waaye ne bis bii nga xam ne nag mooy bisu mbégteem nga xam ne lu mu amoon ci la ko am. Danañ fàtte si Moussa bis bii njaboot Sëñ Tuubaa bi nañ jàpp ne bis bi ab jirim la ñu ba keroog Sëñ Tuubaa di ñibbisi.
Sukkur sukkur kay.
Damay teelu baax Xaadimu Rasuul nee na foofu ci Jolof guy Sëñ Fallu ko doon wax, nee na guy gii fa Sëñ Tuubaa taxawoon ak maag sama mag di wax Sëñ Moussa teg ñaar suñu ñaar loxo suñu bopp nii dénk naan Yàlla suñu borom. Sëñ Fallu
Ak rëy, ak rëy, ak rëy, ak rëy. Waaw, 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 tedd na, tedd na, lu am solo la. Maanaam booba ñoom dund nañ njirim dëgg ak njirim dëgg booba dund nañ ko. Yaakaar naa kon ñooñee lañ bëggaloon jirim yi.
Waaw.
Ci lañ bëggaloon maanaam jul ñëpp. Xam nga ci sa biir waxtaan seetlu naa ci kon doon na gis Tuubaa doon na ci Yonent bi alayhi salaam feeñ gum feeñ.
Dëgg la.
Xam nga kon feeñ na ndeke kon maanaam Sëñ Tuubaa bii bind bayit wi ndekete mi ngi koy sof foofa. Ah, kon Sëñ Tuubaa bu dee sof rek foofa noonu nan sof ci moom nag.
Sof ci moom bu wér sax.
Nan sof ci moom. Yaakaar naa yeggut na ko si ci waxe woon 100 at rek ma tëgg ko.
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf suma Fall, ñu sant Yàlla suñu borom bu baax ne bi nga xamee ne jataay bii lu ñu ñi nga waxtaane loo xam ne nekkul ba ñaan projet bi Sëñ Tuubaa bind ñu war koo jëmal ci kaw suuf. Tey kër jirim am na fii ci Touba, muy kër Maam Jaara, di bërëb boo xam ne bi ko taxawal ak léegi ci ndigal Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ne moo toog jotaay Cheikh Khadim. Ñu ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko loolu.
Amiin.
Ko kon naa leen yim naal ci liggéey Cheikh Khadim ñu ànd ko ak moom def ci lu kawe njortam. Ci ndigalam lañ taxawal kër googu ñu nekk le 23 mars 2012 fii ci Touba. Booba ak léegi la mu jege 4 at Moussa. Booba ak léegi 85 xale dugg nañ ci kër googu, ñoo xam ne ay liir lañ. Am na ñoo xam ne sax ci kër ga lañ leen joxe seen tur. Man fàtte xale boo xam ne Abdoulaye lañ ko tuddee, keroog ci kër gi lañ ko jox aw turam. Fay leen di yor di leen taxawu ba keroog ñuy mën a demal seen bopp, ñu joxal leen seen i bopp. Jamono yi ñuy wax ak yéen 53 ci ñoom màgg nañ ba ñu ba seen bopp. 31 ñoom ñoo nga xam ne ñoo fa si leen taxaw. Ci loolu lépp nag ci jëmmal waxi Sëñ Tuubaa bi, maanaam bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa bi moo jëmmal kër googu ba tey. Jirim tey bëkki démb seex yi fi mujj ñëw ñu nga bàyyi ko jogo.
Waaw.
Tey kon jirim jooyee na jogo ca Kajoor, xelam dëju fenn fu may kër Sëñ Tuubaa ci Xaadimu Rasuul, muy kër Maam Jaara gi ci Tuubaa.
Waaw.
Jirim jooyee na ca Jolof, ca Ceyeen Jolof.
Ci yéen.
Xelam daj ko Sëriñ Tuubaa ci kër ci Waltu Basir wàllu ji ko. Kon maanaam Waltu Basir dafa wàllu ji xale yooye. Jirim jooy na ci Ndakaaru, jooy na fu ne ci Sénégal tey. Sëriñ Tuubaa jëmmal la bërëb boobee. Bërëb boobee nag ci ginnaaw Yàlla, ci ndigal Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ne moo waxoon kàddam ga ni dem leen dina baax. Te dina baax ñu di ko dund ba fi mu ne nii. Kër gi wan mën nañu waxtu wu nekk lañ fay ñàkk ëpp na million. Te li may faral mooy du million yoo xam ne borom million ñoo koy joxe. Taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñooy jaayante seen pas-pas ak lañ mën a ko néew ci biir réew mi ak ba ci bitim réew, ñooy saytu kër gi ba kër gi ak si fi mu tey.
De sax Maanaam sax million bi kat xamuñu fenn fu muy jógee ci weer wi, weer wu nekk.
Moussa, bismillah.
Amul fu mu fixé wu.
Luy niru garantie.
Amul.
Kon mu ngoog, kon liggéey la boo xam ne kon ñi ko àndal ci biir réew mi ak bitim réew mi di taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne ay jullit yoo xam ne dañoo bëgg lu baax rek. Maa ngi fàttali soxna su nekk Mauritanie ko am solo ko saa yi wat naan dama wax sama tur.
Waaw.
Liggéey la boo xam ne gis naa liggéey lislaam war cee wàllu si. Jamono bu ne muy jox ay yitteem, loola ba tax muy dox. Kon du million yoo xam ne borom million moo koy joxe, waaye borom dërëm ak ñaar dërëm ñoo koy dox.
Wallaay.
May faral di wax nag mooy Sëriñ Tuubaa moom ab liggéeyam faaw day jàll.
Wér.
Ndax da koo sóor démb, tey doo ko dégg. Lay suñ ndam ñun mooy Sëriñ Muntaxaa waxoon, liggéey Sëriñ Tuubaa bu gën a màgg man xaw ma ko. Daane yéen a sant seen Yàlla suñu borom bi mu jaaree ci seeni loxo. Kon ci biir yow googu, yéen googee la ñuy gën a lancer waat appel ci bis bii, di woo mbooleem jullit ñi, rawatina mbooleem taalibe yi. Tey bis la bu am solo boo xam ne lañ bokkoon na ci li ñu doon wane. Tey ñu dem yóbbu nit ñi ni leen balaa kenn dem nañ dem seet kër googe nu mel. Ndax ku xam li nekk ci tiyaabay taxaw ab jirim ak yittewoo ko, sol sa daal dem seeti ko, ragal naa loolu dana doon lu yees loo xam ne dana mën a joxe xalaat lu bari. Ndax yéene kër Maam Jaara ka mooy mu tasaaroo Sénégal gépp, fu jullit nekk te man ko rek mu tasaare ko ba ab jullit dootul jooy, ab jirim dootul jooy. Ndax nekk jullit, sa waajur gi génn àdduna, nga dem liir, mën a ñàkk sa bakkan ndax amoo loo lekk, wala mën a ñàkk sa pas-pas ndax l'islam yëru la. Loolu yitt la yoo xam ne yaakaar naa jullit ñi responsabilité bu danger boo xam ne Sëriñ Moustapha, ragal naa loolu mat a gën a bàyyi xel.
Xam naa contexte bi it mën naa ba xel, ndax keroog bañ sukkee fa Sëñ Sidi Muxtaar, nee naa ko day kon am na suñu mbokk yi ñu bokkalul diine ñoo xam ne ñoom day ñi ngi ci yëngatu. Am na fi ñoo xam ne day ñàkk a tax bañ demee ci ca ñoom mujj nañ sax teraanga ji ñu leen ji mujj nañ soppali ko sax dugg ca diine jooja.
Wal mu'allafati quluubuhum, Alxuraan.
Mi ngoog ci wàllu moom wala fa tuxlu bu boppam jooju nga xam ne ñoom suñu mbokki nasaraan yi ñoom ñu ngi koy jëfandikoo te noonu ñoo ko war a jëfandikoo, ñoo ko moom. Yaakaar naa 1902 ca Égypte, maanaam léegi ab def nañ ab colloque ca Égypte, Caire, chrétiens yi daal di ne sax ci nasaraan lay wax, ci nasaraan yi def nañ ko ba bañ ko defee nee na ñoom kat dañoo gis ne ñoom daal amuñu ay njëbbal yu bees ñu dugg ci seen diine ji bëreetul. Léegi nag pexe mooy kon léegi nañ wut ay hôpitaux sœurs yoo xam ne maanaam di faj ci gone yi, bu seen yaay dikkee ñu mën a jàllale ci seen ci message ci ñoom yaay ya teraanga jooju ñu leen ji mën nañ koo jàllale ci xale ya. Su boobaa kon léegi xale bi dina xam ne kon ñii comme seen diine ñoom baax na. Xam nga noonu li ngay waxe di suñ diine ji daa mel ne dégginu africain yi mooy di diine yi tey te kat mooy diine dund la. Dund la, diine yi dund dong la. Maanaam dund tey ak ëllëg. Sunu borom boo seetee ci adduna bi, maanaa léegi mbellum suuf mi ci gën mi ngi ci réew jullit ñi.
Alxuraan la wax mooy izaa da'aakum limaa yuhyiikum.
Limaa yuhyiikum. Luy dund la de, xam nga loolu bari la. Waaye yow mbell mi gën suuf mi ngi ci sa loxo.
Sa loxo boole ci muy saa su leer nañ.
Saa si. Maanaam kon nag waruñoo xool ba sunu mbokki nasaraan yi di ñu yoral sunuy doom. Kooku sax day mën naa am sax ab jullit li sax loolu waru leen, maanaam waruñu ko xool, waaye nag am murit moom rawatina xaa en tant que Xaadimu Rasul ñu ne kat am diw sàngam murid la, am Ahmad Bamba, am Moustapha, yoo xam ne ay murid lañ woon, soppiliku nañ ay yéefar ngir lan? Ñàkk ndimbal. Sëñ bi Cheikh Bass su ëllëgee su ko maamam ne waaw Cheikh Bass yow xanaa déggoo woon loolu, sëñ Sidi Muxtaar su ko maamam laajee ëllëg ne ko waaw yow de xanaa Sidi Muxtaar yow xanaa déggoo woon loolu. Bu laajee woo ci waa Darou Mouhty, laaj waa Darou Salaam, laaj Cheikh si ne leen waaw yéen sama soldaar yi, sama seen réew yi, yéen fu ngeen nekkoon ba Moustapha moomu ak Ahmadou moomu soppaliku, Ahmadou Bamba soppaliku ay yéefar? Yaakaar naa tontu amut. Nun nag en tant que nuñ ay ñoo xamante ne dañoo gëm Sëñ Tuubaa, waaye nag kuñ gëm mooy Xaadimu Rasuul. Xaadimu Rasuul miñ gëm nun war koo liggéeyal ca nañ ko mane. Nañ ko mane suba ne woon nag ko defal Sëñ Tuubaa loo mënut mu defal la lu la jomb. Nun lu nu mënut la ñuy jéem.
Kon nag loolu ñu jéem nekkal ci sëñ Sidi Muxtaar, nekkal ci Cheikh Bass, nekkal ci ñëpp. Ñooñu kon nag wàllu war naa jóge ci ñoom. Foofu sëñ bi lu am solo. Léeg-léeg day nga dugg ci ab kaar, noonu ci kaar yi la ñuy dugg, nga dégg am koy nuyu na waaw moom day dégg naa ñu ne Sëñ Sidi Muxtaar day yónnee na fa 7 million. Dégg naa ñu ne Sëñ Sidi Muxtaar mooy fay kër ga. Wax dëgg dégg naa ñu ne Cheikh Bass yónnee na fa nangam, dégg naa Sëñ Muntaxa yónnee na fa nangam. May leen bu dee wér na day ak si wut. Loolu it mat naa wax. Kër gee ñu nekk, sëñ Jilim, sëñ Saliou, yàlla na ko Yàlla dëgëral, yàlla na ko Yàlla dimbale, ndax jëf la nag. Maanaam kera ba ñu ko jox xamante wuñ, mosuñoo gisante. Xanaa moom moo mënu xam. Kera ba ñu nuyoo wax ko ne ko nun kat dañuy bëgg a génne ci kër ga ñu doon luyee ngir amatuñ luñ fayee, mu jox ñu këram ne man ngay faa nekk ba saa su leen neexee. Sëñ Moustapha Alaaji Baara it jëf la. Maanaam terrain ba mu ñu jox ca Ali muy ab hectare. Suuf sa tedd na, foor na, may seen ko wuti alal, mu jox ko kon jirimi sëñ Fallu maamam ja, jirimi sëñ Tuubaa ya, jirimi sëñ Alaaji Baara ya. Yaakaar naa ko ni si sëñ Jili liggéeyalee baayam baak maamam ja, sëñ Alaaji Baara yi moom it doxe na ko. Ko it noonu kon ñi ngi ci woo comité bi ku mel ne sëñ Abdoulaye Dolatum, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, wax naa ko ba tey moom it kon ba tey di ko fa ak Cheikh Bass mi mu sol dalam ñëw fa xool ba xam ndax li ñuy wax nit day nit xam nga nit mën naa xool lii ne lii day moom ndax doo luñ fabriqué. Docteur Souran ba mu fa dikkee xool ko ku jàmbaare docteur Dieng, waaye nag mbër ma dëgg nag mooy kan? Déet déet ko ngoog ci ndax maanaam convention bi ñu am ak moom ma dawul foofu ni nga xamee ne kii fi nekk tey ci wéyal na ko, waaye nag docteur Guèye, docteur Ousmane Guèye ak Waaja Guèye sunu kañ la weloon sunu kii ba Abdou Fatah Guèye, xale bu ndaw Abdou Fatah Guèye, docteur Ousmane Guèye mi li tax ñu koy tudd moo tax kër Maam Jaara Guèye mën a taxaw keroog koo xam ne xamul ci xamu la keneen ma gisee ci nga wax ko projet boo xam ne ci këyit la boobu sax andi nekkul ci këyit ay wax la. Bañ ko waxee projet bi ci saasa mu ne man de maa leen di fayal maanaam at mi yëpp kër gi su wutal ko suñ ko amee maa koy fay at te kat yow tey ngeen ma mas a gis kon yaakaar naa Cheikh Bass defoon noonu sëñ Abdoulaye bu nagam def ko ñëpp def ko kon yaakaar naa kon lépp jag. Waaye Abdou Fatah gi moom dafa mat a cité ba ñu jógee di tàmbali bëgg a wut ay carte barkeelu di ko maanaa léegi maanaa wecci ko ba tey mi dox 1 million nangam la ñu lebal ay bagage te kat xale bu ndaw la nekk fii ci marché bi nu koy tudd sëñ bi Touba Technopolis ko am solo ak sëñ Lamine Touré mi ci liggéey bi la.
Touba Technopolis.
Ndax moom it
foofu lañ jëm si woon sax ci wax taxawaay du caaga ne kon xale yi dañuy soxla ci ab nekkuwaay foofa, waaye lépp luy tax message bi jàll bañ mën koo yëg. Touba Al Azhar Touba Média bi sëñ Lamine Touré ak ñu ko seqal vraiment taxawaay yu am solo la. Confirmé nañu ba bërëb ba ay yoon cérémonie yi fa nekk am na yow teewe si ko di xam la fa nekk, ndax tamit loolu dafa bokk ci liggéey bi suñu soir organe de presse yi mën nañu yu ci bari jokkoo nañ ak ñoom, waaye niñ bëggee message bi jàll suñu jàll woon ragal naa kumpa yi taalibe yu bari dana ci jeex, ndax nag kàddu Sëriñ Muntaxa gi dafa war a am lu ko war a jëmmal. Liggéey Sëriñ Tuubaa bu gën a màgg man xawma ko lu nekk ci kaw suuf loo xam ne liggéey gënu ko màgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi suñu soo yaakaar ne loolu wërta nekk loo xam ne nu ñu doxee nii la ci buñ ko déggee woon message bi jàll na mu war a jàlle. Ragal naa man fu ma toog ñu dégg ñu ne su demee fekk Sëriñ Tuubaa de yaakaar naa amul du fanaan àll. Kon ci kaw suuf luy jëmmal ñu ne lii kat liggéey Sëriñ Tuubaa bu gën a màgg man xawma ko, ragal naa kon ab taxawaay war na caa am boo xam ne tey jii war doon noonu du kumpa yi benn taalibe ci kaw suuf. Ca loolu nag yaakaar naa li koy jëmal bokk na ci mooy matuwaay yi ñu am ci wàllu média bi di taxawaay yu am solo la ci def. Waaye sant tamit waa Touba tàmbale ko ci ndey jirim yi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi, soxna yi nekk ci koñ yi ci njiital Sëriñ Soxna Maam Awa Mbàkke moom Sëriñ Modou Sy, soxna Ami Sili moom Sëriñ Soy ak mboolem ñi ñu ko àndal di ay ndey jirim ci takku ci biir réew mi ak ba ci bitim réew, soxna Kiné Bey Fatou Kiné Bey ca Géejawaay Dakar. Noonu lañ takkoo ñoom taxawu ba kër gi liggéey bi bari mi jàll ci wecc ko yooyu ñëpp wecc ko barkeel, waaye addiya yi dajale di ko andi ñu ci jënd ay meew ko su néew di ci mën a fay personnel bi ci biir kër ga. Te loolu nee naa weer moom bi dafa jege, bala ngay fay bay sigg rek daanaka weer daal tiwaat. Waaye nag ñi nekk ci biir Touba te jaayante te ñu ci ëpp di ay commerçant yu ndaw, weer wu dee ñi mën 100, 200, ñi mën ab junni ñi ngi koy dajale, yooyee la ñuy tëye boole ko ñi ci bitim réew nag. Duñ fàtte Amérique, sëñ Ibrahima Ndiaye ma nga fa, ku mel ne que Italie, duñ fàtte Cheikh Bassirou Diop ne jamono si ñëw na magal, wala ak suñu si naar nger ak mboolem ñi nga xam ne ñoo leen ko seqal. Bu ñëwee fii ci maanaam ak daayira Touba Wilongo ci Italie, Bu ñëwee France, Bara Wade ñoom ak soxna Fama Sall sa soxna su baax wala soxna Maam Coro Fall, vraiment ay liggéey ko yoo xam ne mënuñ di leen tudd benn par benn, ndax su boobaa day mel ne day du ñàkk nga fàtte ñoo xam ne kenn jiituwul ñoom ñu des. Soxna Maam Suñu maa ngi koy teewlu ak soxna Ummi Gumbala.
Waaw.
Vraiment ci Italie taxawaay yu am solo. Espagne suñu am surtout moom seen soxna Kooku ndaw la waaye Sëñ Tuubaa baax na, Baay Faal la kooku ci ay taxawaay.
wala gis nga gis. gis nga gis nag. Loolu jàmbaar.
Ak Espagne sëñ Abdou Lahad Ñang, mbooleem taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew ak bitim réew ñi ko yëg tam leer leen, vraiment ñu ngi ciy jàppale ci taxawaay boo xam ne nii mën nañu bu kër gi àggee fi ginnaaw Yàlla loolu moo tax. Ndax weer ak morom dañuy wax sànq, weer ak morom ji jege na, waaye comité d'organisation de Magal Touba bi Ci njiit Sëñ Ousmane Mbacke ñoom ak ñi ko seqal.
sant, waaw. Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñetti Sëñ Abi, ñetti at yëpp weeru Magal saa yu ñëwee danañ dem te ñoom yëkkati lañu yëkkati jox ko ñu jàppale ko kër gi.
at yëpp, Waaw.
Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne dañuy dimbale liggéey ba dayet Moukhaddamatoul Khidma gi kenn du Sa koor ci njiitu Sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar Bousso.
Jàmbaar, jàmbaar lañ. Waaw.
Sëñ Afiya Bousso Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Afiya Bousso Maxtaar.
Bayam, waaw.
Ak waaw, ak sëñ Abdoulaye si ñoom mboolem ñi kuréel gi bu seqal vraiment ay taxawaay yoo xam ne jàppale lool ci liggéey bi ba fi ñu ci àgg ginnaaw Yàlla ci lii ñoom ñoo tax.
Xam naa Waaw, ok, xam naa sëñ bu moom laa bëgg a woo, ñoo bokk fu ñuy naane.
ba ñu tëj rek. Ginnaaw bu ñu ko santee ci ay taxawaay.
Waaw, bu wér, bu wér, sant nañ ko. Yow moom da ngay sant, maa ngi moom bokk fu ñuy naane. Man ci man du ma sant ndax man na lu ëpp la muy def maanaam.
Waaw,
Waaw, am na solo, am na solo.
xale yi Amul day jafe-jafe ndax maanaam weer ya nga xam ne suñu bu ñu ne 45 pot de lait rek, vraiment loolu taxawaay bu am solo la. Waaw, ñu sant ko ci nag.
Yow sant ko noppi. Maanaam sëñ buub kat dama koy woo ca baayam ba, pas-pasu baayam ba ci lay wax. Alaaji Baara Mbuub, pas-pasam ba ca kër sëñ Mbakke Madina na ko sama baay xamee woon ak yitteem ja. Damaa gis ne lii ab toolam la, toolu baayam la. Yaakaar naa tey bu crèche bi ñu soxla, crèche bi tey su ko tabaxoon, maanaam léegi tabaxal ko baayam boobee wa juróom ba, yaakaar naa lu aw yiwam bari bari, baayam lu aw yiwam bari bari. Sëñ Tuubaa waxoon ne kat maanaam léegi dund gu dul jeex jërta nawe sa dagga, dund gu dul jeex jërta nawe sa dagga.
Dara ci nekk ba doy.
Si kuut maanaam lu yiwoo bari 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 soxla na ak maanaam ndol leen ko ak it oto bam ñu waxoon, maanaam naa léegi xale yi suñu wéree dañu war a ne yóbbu hôpital guddi.
Waaw, bëkk démb su soir seex yo bàyyi ko jogo.
Waaw.
Lu am solo la ndax ñu ñëw di ko jàmbat si dañoo wax ne xale yi su ngeen gaawul kenn ko moom du indi bakkan.
Lu wér.
Kenn guddi ga man xamul ma fanaanoo, dama tey su ma amoon oto tey jii kër Maam Jaara am oto.
Waaw.
Balaa ñëw tëdd oto bi daa jëli xale yi.
Wér.
Bañ xëyee ci suba sa dañ fexe ba xale yi ñëw, ñu yóbbu leen hôpital Jannatu directement hospital seen foofa taxaw leen taxawaay bu am solo. Kon li firndeel ni loolu yitteel ju ñor la. Waaw, su loolu bala ngaa jàll dama lay xamal ni maanaam fii wax dëgg Yàlla kër Maam Jaara moom Al Xidma taxaw na ci taxawaay bu am solo, malgré mbooloo mi bëriwul.
Waaw.
Waaye pas-pas wecc na ko.
Waaw.
Fii ku ko yëgul amut.
Wér.
Ndax dem nañ ci ñëpp, ñañ mën a àgg ci ñoom direct def nañ ko, ñi mënta àgg ci ñoom jaar nañ ci ñoom loxo yoo xam jàpp nañ war a mën a àgg ci ñoom.
Wér.
Kon vraiment wàllu googu dox nañ ci ak jéego yaatoo yaatoo yaatoo. Télévision yi yëpp jaar nañ ci, internet bi ci presse écrite lépp jaar nañ ba ci télévision yi sax, télévision yu ci baree bare dem nañ ci ñoom, waxtaan ci ak ñoom. Kon daal mën nañu ñëpp yëg nañ ko dëgg Yàlla. Warte ci képp kuy ab jullit.
Waaw.
Nga jéem a dox ci loo xam ne day jëmmal wax yoon sens la.
C'est ça.
Warteef ci képp kuy ab taalibe nga jëmmal loo xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Te Moussa si Moussa réew moo xam ne 95% officiellement ay jullit lañ.
Waaw, ëpp nañ ko.
Ba islam duggee fii léegi mat junni at baa mu jege ko. Kër guy taxaw ay liir ak pouponnière guléet bii moo ci am.
Ci àdduna Sénégal gépp.
Waaw, kuy ab jullit mu dugg sa nopp.
Waaw.
Man ngaa am yitte jëm dox dem. Kon loola nekk lu ñu sant lu ñuy waaytoo kenn. Wala ñu ci neexal kenn, wala ñu jàpp ne teraanga gi ñuy jëmbat la. Déedéet. Warteef la wax ne boo ëllëgee boo taxaw ci kanam Sëriñ Tuubaa su la laajee loo ci defoon war nga am tontu.
Yaakaar naa daal borom xaalis yi ñëpp yëg nañ ko, xam naa ko kon daal moom ñoo ko ñu faa nga kon.
Jërëjëf, kon daal bis la boo xam ne bisu teraanga la, bisu mbégte la, bisu bernde la. Bu dee mbégte ñi ci war a gën a bég mooy ñi ko gën a aajo. Bu dee teraanga wala bernde, am na ñoo xam ne kenn wuñu ca fàtte, muy ñi nga xam ne tey seeni waajur mën naa am ñoom daaw ñoo toogoon fii di bégee bis bi, te ñoom léegi ña nga ca ba sax bàyyi leen fi ñoom, ñu war fee des ak ñun, ñu doon ñoo xam ndaw yoo xam ne bu ëllëgee mën nañoo doon lu ne ci diine ji ak ci adduna ji. Ñooñu ñu bàyyi ñu kon ñooñu bis bi kenn wuta ko fàtte. Damay wax ne bi ñoon am bis bu ñu wootee ensemble bi noo xam ne ñu woote ensemble ay budget, bu doon bis bu ñu war a wootee budget ab jirim, ragal naa Màggal Tuubaa war naa doon bis boo xam ne projet yi yoonu murid yu bari, rawatina bii nga xam ne nii nag benn demul mu des ne ko su mu taxaa waxee liggéey Tuubaa bu gën a màgg man xawma ko. Ragal naa bis bi lii dañoo waroon di jooy, ñuy li ñuy jooy ñu dañoo dam dañoo namu Màggal Tuubaa aksi, ndax boog suñ meew mi dootul jeex, wala boog suñ ndey yi taxaw ñu mën leen taxaw, wala boog suñ situation gën a mën a amélioré ba suñ naal ba ñu naalal ca ëllëg mën a àggal jàmm salaam suñu so.
Yaakaar naa si Modou Lo Ngabou, si Modou Mamadou Ngabou ay taxaw xalaatam am na solo. Waaye la ma waxoon ne am na ay borom xaalis yoo xam ne ñu ngi koy déglu ngir bëgg a liggéeyal si Sëñ Tuubaa. Ah, kon de si Modou Lo yaakaar naa moom fu ñu toll jaar na dem nañ fa ak na ba ci kër ga, xool na xale ya ba gis ko, waxoon ne ay projet yu bari, ay ne ay oto ay fuur ak Yu ne.
Waaw.
Yaakaar naa kon moom it maanaa kon daal ca kanam.
Waaw, mel na suñu Abib suñu Fallu.
Waaw.
Def na taxawaay bu rafet. Xam nga yëkkat sa tànk ñëw ci biir kër ga moom dara da ko wécci wut. Ndax moo tax mu xam te bam ñëw ga gis nañ njariñ la mooy gën naa xam la mu doon. Xutba kii nu mu tuddati, tabaski gi weesu rek ci kër Maam Jaag la ko def. Yëkkati ay yoon ay tànkam ñëw fa indi fa ay teranga. Kilifa yi bu ñëpp ñëwoon, ndax ñoom ñooy naanu waay yi. Am ñoo xam ne ñaan la ndax sama kilifa yëg nañ ko, nga ne ko waaw dem naa fa wala demoo fa, tey ginnaaw ba doo xamaat ci moom dara. Nga xam ne kon bu leerool kilifa ga da koy woo ni ko dem fa bala muy laaj si bi ndax war naa faa demam déet.
Mooy si Fallu. Leer na kilifa ga, ndax kilifa ga maanaam kilifa ga xam am na kilifa sangam bu Dongam ba
Waaw. Lam wax moom doy na waar lool, ndax lam wax mooy ñaari kilifa si Moussa. Kenn ki moom dane ko ñooñee la ñuy def yëfi yéefar la.
Waaw.
Te Touba amatul jirim.
Waaw.
Waaye nag dafa am beneen kilifa goo xam ne lam wax yaakaar naa buñ gàmmee woon ñaari wax dana gën a yéeme. Kani woon kat maa ngi ñëpp a yem, day def ko am aajo sa xel dem ci ba ngeen tàmbalee ba léegi yëg naa ko. Kon si Moussa yaakaar naa loolu doy na ab tënk. Ñi ngi nuyu mboolem yëpp di ñaan Yàlla su ma defal ñu màgg ak jàmm asalaam, ñëw ci jàmm dellu salaam. Waaye Alsar Touba Média tam ñi ngi leen sant baax di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu limite jaar ko ci moom ak suñu caméraman ñu ànd ak mboolem ñi ci jàpp rek. Ñaan Yàlla suñu borom gën a soqali seen liggéey ba liggéey suñu Touba bi fañ ci war a àgg ci wàllu communication ak lu mel ni moom rek, suñu borom defal ñu tawfeex, màggalu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ak suñu caméraman yi ñu sant bu baax.
Waaw, wax naa ko, waaw, tudd naa ko.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.